Jigéen Aïssatou.
Ñu ngi lay fay.
Ñu lay ziar bu baax.
Di lay delloo ziar.
Yaayu Ngeer. Maa ngi koy wax keroog, nee naa ko boo waree am koo njëkk remercier, mooy Aïssatou.
Dëgg la.
Keroog bi ñu toogee fii débat.
Ah oui, absolument.
Di ko nuyu moom Abdou Nguer bu baax, di nuyu Moussa Thiam, parce que taxawaay bi nga am wane na ne Abdoul Mbaye, il ne s'est pas trompé. Le fait que mu choisir la. Réew mi nag dootul réewu xam-xam, réew populisme la. Moo tax ñuy waxee nii, ñi nga dégg Aïssatou Nguer di ko wax que populisme moo dominé dëkk bi, moo tax ak li nga xamante ni ak Bachir mii nga xam ne maa ngi koy wax, nee naa leen amul luñ kuñ fi invité muy expert lu mu mënti doon te la ngay wax waxuñu ko fii wala ñun waxuñu ko. Expert nag moo neex Bachir, waaye lépp lu fi ñuy def ci actualité war nañ ko fii. May commencer di ziar Sénégalais yëpp, ñi nekk fii comme ñi nekk bitim réew, di mettitu situation yi marchand ambulant yi nekk place de l'Indépendance, que gannaaw ci handicapé yi, ñoom li ñu leen def moo gën a graaw. Dañu mën a nekkatuñu seen réew, fu ñu taxaw ñu jàpp leen ba pare fayloo leen. Loolu ñu nekkee nag nañ ko bàyyi ak an marchand ambulant yooyu dañuy daan seen doole, fa ñuy taxaw metti ne te dañuy am lu ñuy ut ngir seen njaboot, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Loolu mooy yoon. Beneen bi mooy travailleurs yi nekk yi fonds de l'habitat social, nga xam ne instant bi nii ñu ngi tiit ndax wóorul ci seeni emploi. Am na nag loo xamante ni ne maa ngi ciy def enquête pour xool ci fonds de l'habitat social si ñi fay liggéey, ndax am na ñoo xamante ne actuellement nelawatuñu ndax dañoo yaakaar ne bés mën na jot ñu jël leen fa ñu nekk. Te loolu c'est grave, surtout fi réew mi toll maintenant.
Omar.
Waaw.
Foofu nga dugg. Man fonds de l'habitat social.
Waaw.
Dañu ne directeur ba dafa am ñu mu woo fas yéene ne wàññi di leen proposer départ négocié. Woo nañ ma wax ma ko. Waaye nag damay laaj, damaa gis ci liste ñi fa war a dugg, ku ñuy tuddee Mbayang Kayre. Su ma juumul. Man naa juum nag. Est-ce que du jarbaatu directeur ba la? Directeur bi nag mu may dégg moom, xaw ma kii Diop. Diop la, dinaa wër turam.
Ibrahima, non?
Ah.
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop ma lay interpellé direct. Ay remplacer moom kenn du ko nangu ci réew mi moom. Bay boobu moom xoolal, bay boobu lu la neex nga def ko. Ñu ngi taxaw nag jël suñu bët teg fa ca caisse de l'habitat social, xaw ma caisse la, xaw ma ñu ngi cay teg bët. Liste baa ngi nii, juróom ñi nga xam ne njortu nañ ne dañoo war a dugg, ñu ngi nii, liste tur yaa ngi nii, maa ngi ko téye.
Dina leer.
Xaar ku ma ca gis na nga dugal ko fa. Kon bu kenn génn, garaawut, mën nga leen dugal mais bu kenn génn. Ay remplacer moom kenn du ko fi nangu. La ma waxoon ka jiite ARTP, mën nga dugal ku la neex, waaye ña nga fa fekkoon maintenir leen. Ku soxlay employé bay jël, doo génn kenn. Bañu ñu nag ñiy dugg de, mais bu kenn génn, na nga ko xam nag, maa ngi say tànk.
Merci Abdou.
Maintenant li ma bëgg a wax, ñi nekkoon prison.
Omar, waaw.
Homme d'affaires yi yëpp.
Loo leen bëgg a wax?
Nga xam ne bi leen fiy jëlee di leen yóbbu, ñoom ñëpp a kontaan. Il a fallu ñu wax pour nit ñi rendre compte ne ñii dañu di tuumaal amul. Entre des médias ak Public SN bii.
Public SN.
Nga xam ne day taxaw di def seeni photo chaque jour, te ba léegi je pense dañu.
Wallaay, ba léegi.
Tey nag neex na.
Tey photo ma nga fa.
Waaw.
Dëgg la.
Te xaw ma ko, je ne le connais
Yaa ngi dégg, donc tey neex na. Ñin ñi wax ba Sénégalais yi comprendre ni ñii dañ leen jaay doole, ay ñeneen ñëw taxaw di leen waxal ngi leen di gëm. Tey neex na, situation moo toll foofu. Mais démb ba ñu leen di dugal boobu, bu du woon ñun ñii fa ñu nekk mën nañ fa xaru ndax yàq bi ñu yàq seen der. Nañ def attention nag. Et pourtant ba ñuy toog fii di wax, ñun ñëpp, du Aïssatou, du Nguer, du Bachir, du yow, du ñun ñëpp, dañ ne dañoo jox xaalis.
Te man mosuma gis.
Te xamuñu leen.
Xamuñu leen. Ñañ jox xaalis sax nga na la di wax.
Na leer.
Ñañ jox xaalis.
Waaw.
Nga noonu ñooy doog a génn di mbel te ba
rajo yi di wax di mbel-mbel Waaw.
Na leer. Am na ñoo xamante ni mën nañu jaar nii, Yàlla xam na ne ñun ñu fi toog mën nañu romb, du ñu leen xàmmee. Parce que combat de principe la Aïssatou wax, combat de principe la ñu mën.
Wallaay, dëgg la.
Ba pare détail par détail ñuy expliquer les Sénégalais ce qui se passe, parce que du wax nii rek pour wax. Newuñu fii naan Tahirou Sarr mii waruñu ko jàpp Massamba dem, dañuy teg, dañuy wax exactement pourquoi, joxe ay faits comme ils l'ont fait avec les autres. Tey Badara Gadiaga nekk na ci télé Mais li ko Aïssatou tudd, ñu tudd ko, kenn tudd ko.
Ah oui, ça moom je.
Parce que bu dee chaque jour.
Je confirme.
Bu dee fii dinañ ko tudd, bu dee fa Aïssatou dinañ ko tudd.
Oui. Et Toutes les émissions politiques de ce.
Ak émission bu mënti am. Yàlla nag dëgg la bëgg. Yàlla dëgg la bëgg. Te nit ñi bu ñuy nekk nañu nekk ci dëgg. Te dëgg boobu moo indi tey démb ñu ñuy xagar, tey ñooñu doon xagar ñuy tagg ñooñu nga xam ne ñoo nekk prison.
Ah oui.
Donc voilà. Badara Gadiaga fii lañ toog ne leen tôt ou tard il va sortir. Parce que ñaar ñi ñoo am. Les juges au service du roi et les juges au service de la loi.
Tey génn na
Am na fa xamante ne wax nañ ko fii, bu ñu fa eggee, juge bi il sera obligé de lire le droit.
Mënu ci dara.
Mënu ci dara. Et je pense que tey li xew nii yëpp, c'est ce qui se passe.
Absolument.
Badara xamoon nañ ko, mais li am nag mooy tey xale yi, étudiants yi, kenn bëggatul def droit, ñëpp ngi daw droit.
Waaw, lu tax, Omar?
Ndax situation bi ñu tëjee nit ñi.
Waaw, dafa yomb.
Si nit ñi tëjee Sénégalais yi actuellement, ban sujet ngay yóbbu fële à la faculté de droit? Ban sujet? Abdou Nguer ni ñu ko jàppee, yan fait ngay joxe, yan infraction ngay joxe? Bachir mi, Soya Diagne, kii génn nii tey.
Badara.
Ay Lat Diop. Nañu wax ban sujet ngay teg xale yi di la xool, ngay teg yenn sujet yooyu. Réew mi dellu ginnaaw, benn xeetu dellu ginnaaw boo xamante ni ne kenn mënu ko woon xalaat ci sunu réew ak ci wàllu démocratie. Réew yaakaar ñu woon tey fi ñuy tëjee nit ñi nii, régime bii ñii fi nekk dinañ ko def. Même Macky Sall, Ablaye Wade ak ñeneen, ils ne l'ont pas fait. Si yi ñuy wax ni ñu si tëjee nit mësul am, ci régime bu ñii la amee. Moo tax ngàcce nga laa ma il fallait mu demee nii, mais du ñu bett. Képp ku am vécu, am expérience, xam di nga xam ne ñii fi ñu tegu nii du yàgg, du yàgg, tôt ou tard day deñ. Maintenant li Sonko bëgg nag mooy bëgg a defaraat image am, wan ne moom nit ku baax la. Fa la bëgg wut nii. Waaw, loolu lay wër. Boo xoolee ses discours, ses derniers discours.
Kon démarche beeg.
Non, démarche bi yëpp dafa bëgg defaraat image am.
Day évoluer.
Non, parce que lépp lu am ci réew mi ci yàqu-yàqu dañ ne Sonko la.
Da ci bëgg a
Léegi actuellement da ci bëgg a raxasu.
Te moom Il l'a dit, ah.
Da ci bëgg a raxasu.
Da ci bëgg a raxasu.
Waaw, du setee.
Daa bëgg a daw.
Il l'a dit une fois devant le président, il l'a dit. Il l'a dit une fois, nee na waaw, man dama fi nekk sax, lu ñu def la rek ñu ne man la.
Man la, waaw, moo tax man ne il l'a dit.
Waaw, moo tax nag fu mu nekk nii nag, l'objectif visé, c'est de refaire son image. Mais li am am na ba pare, ndax boo gisee discours bi mu tenir tout récemment envers les magistrats, envers la justice, nga xam ne kii am na beneen gis-gis mu am ak lépp li nga xamante ni ne Ousmane Diagne def na, wax na ko fi ci wàllu ci suñu dossier décision de justice. Ñu naan ko de il faut nga précipiter, il faut nga gaawantu. Ñu xam ne lii lañ doon la Ousmane Diagne doon wax démb ak barki démb mooy dëgg. Moom mu confirmer ko devant ministre bi mu fal tey.
Ak devant ses militants.
Et devant ses militants.
Naan leen justice gaawewul.
Naan justice gaaweewul noonu, mën nga dem sax 20 ans. Wala 15 ans. Et bi la kay Ousmane Diagne di wax fële à l'Assemblée nationale, quelle a été la réaction de ces députés? Quelle a été la réaction? Donc aujourd'hui, son objectif, c'est de refaire son image. Loolu moo tax yu bëri nga koy gis ta temps yi muy am, nga yaakaar ne moom la, fekk du moom. Mais réew mi dafa toll foo xamante ni ne, c'est-à-dire ñii dañ leen bàyyi ñuy def lu leen neex. Ñoom dañ leen bàyyi, c'est-à-dire que ñoom bu leen neexee léegi jàpp bàyyi, lu leen neex def. Te loolu il faut mu dañ. Si la ñuy dugal ci kaaw ñoom ñëpp, ah, ñii ñëpp si lañ bokk. Maintenant ci kaaw ki nga xamante ni ne mooy Tahirou Sarr.
Tahirou.
Ak Farba.
Farba, oui.
Mais Tahirou bu duggee ci piège bi du baax.